La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudu Abdallah Yagaba La ilaha illallah, la ilaha illallah. Turu Mam Sey la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mudu Abdallah waaw Mudu Abdallah.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Barkeb Cheikh Atman, barkeb Cheikh Assane, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci ñëw bi ngeen ñëw fii tey ci bésub Cheikh Atman Diop bi. Ñuy nuyu képp nag koo xam ne mi ngi gis seen image yi rek, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal tawféexu sëriñ bi. Di wax naan comme ni ngeen ko waxee rek, dañoo nekk fii ci màggalu Cheikh Atman gi, nekk fii ci kër Cheikh Assane Diop, xalifa Cheikh Atman, nekk fii ci kër Seydina Ousmane Diop, bokk ci kenn ci njabootu Cheikh Atman gi. Ñu xam ne amuñu lu ëpp lii, amuñu lu ëpp màggal gi. Moo tax nag luñ fi def rek dañ koo amut. Te xam naa ni dañuy seet ni gis ni nii ñuy defee nii dañ ciy sant sëriñ bi bu baax a baax, te xam ne dara mettiwul, lépp a taw féexe. Kon lépp dañ koo def rek ci xeetu ni murit gi doxee, rawatina Baye Fall, fas yéenee bernde rek gan ñi ci ni nga xam ni fa la doole ji toll, waaye yéene bi ëpp na lii. Taw feexu sëriñ bi, njaboot gi yëpp rek, ak ci kilifteefu sunu sëriñ bi nga xam ne moom lañ ko àndal, nga xam ne ñun lépp ay yomb, lépp ay xéewale, njaboot gi yëpp àndandoo, jiital seen jëwriñ yi, ñi mag jiitu, ñu ndaw topp ci, ñu boole wërsëg yi, defar ba mu baax rek, fas yéene ganale gan ñi ñëpp rek. Noonu lañ ko àndandoo, njabootu Cheikh Atman gépp nag, fas yéene def rek ba nga xam ne ku fi egsi rek Congo Diop di nga bég, di nga xéewlu ba doyal, booy dem boo mënee yóbbaale sax yóbbaale, loolu képp lañ si jublu, njaboot gépp àndandoo rek ñu def ko rek muy tawfeexu sëriñ bi. Waaw.
Modou Moustapha la waaw Modou Moustapha waaw Modou Moustapha la waaw Modou Abdallah la yaay borom la
Ñu ngi sant Yàlla sunu borom bu baax tabaaraka wa taala, di sant Cheikh Ibrahima Fall bu baax, di nuyu njabootu Cheikh Atoumane Diop gii ñu fi fekk ñoom ñëpp, di ko tàmbalee ci Sëriñ Assane ba ci doom yi ba ci sët bi gën a doon tuut tànk. Ñu ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen siyaar, di ñaan Yàlla sunu borom bisub Cheikh Atoumane bi Yàlla nañ ko yàgg a woote, Yàlla nañ ci tisee ngërëmul Cheikh Atoumane mi tax ñu woote ko ak Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu sëñ Ousmane mi nga xam ne moom lañ fekk si fii, moom lañ nekk ci këram nii. Di nuyu Baye Fall sëñ Cheikh Abdou Guèye mi nga xam ne ñooy jëwriñam ci kër sëñ Modou Fall Mbenda. Di nuyu njaboot gi ñëpp, góor ak jigéen bàyyiwuñ kenn. Ah, li suñu tànk nag ci bis bi moo di ñun dañoo amul ku dul Cheikh Ibra, dañoo bëggul ku dul Cheikh Ibra, luñ doon it ginnaaw Yàlla Cheikh Ibra. Kon bu fekkee ne dañoo wax ne Cheikh Atoumane daa nekkoon ci keppaaru Cheikh Ibra, bokkoon ci mag ñi àndoon ak maam Cheikh Fall di liggéeyal Cheikh Ibra, ah ñu wax ne béréb bii sax wax nañ ne ndigalu Cheikh Ibra Fall la fi nekke woon, moom la fi sancoon, nekkoon ko fi, nekkoon ko fi. Waaw, kon bu fekkee ne ñun amuñu ku dul Cheikh Ibra, ah bëgguñu lu dul Cheikh Ibra, mag mu toll ne Cheikh Atoumane, Cheikh Ibrahima Fall seexal ko, dëgal ko fii mu nekk fi ba wuy dëkkaale jeeg suñu borom, jaadu na lool ñun ñi nga xam ne amuñu lu Cheikh Ibra ñu yëkkati suñuy tànk ñëw dëgg ko ci suufam si. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo tax ñu jóg ñëw ngir saafonte ak njaboot gi nga xam ne Yàlla boole na ñoo ñoom njaboot gi, waaye ñëw tamit ngir barkeelu si ci dëkk bi nag, ñëw barkeelu si ci dëkkub Cheikh Atoumane bi, ndax kenn ku nekk xam na ne nee na fi jàng ab diggante, te ñoom fu ne jàng rek faaw ñu bàyyi fa dara, ñoom cëggu basi la ñuy doon. Ñoom ñooñu nga xam ne dañoo làq ngërëmul ñu baax ñooñee, ñu mel ne Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ah fu nekk rek faaw bàyyi nañ fa dara. Kon nag bu la Yàlla suñu borom baaxee dimbal la ba nga ñëw fa teg fa sa tànk di ko barkeeloo, loolu ak cant la. Ah bëgg a ñëw nag barkeelu ci bis bi, ah bokk ci yiw wi, teg fi suñuy tànk, bu ëllëgee Cheikh Atoumane xam ne ñun kat bokkoon nañ ci ñi ñëwoon fi. Ah loolu yi mooy li sabab suñu ñëw. Ñaareel ba mooy ñëw feddali si suñu kóllëre ak njabootam gii mu fi bàyyi, muy doom yi ak sët yi nga xam ne ñoom lañu Yàlla booleel. Suñu kóllëre ak ñoom mu yàgg lool, ah ñu rafetal ko lool, yàquñ ci dara, moo sabab ñu bàyyi suñu yitt yëpp tey jii ñëw ba Congo gi, Touba Congo gi, ñëw barkeelu si ànd ak ñoom ci bis bi. Ban yeewu ñu soog a wàññeeku waat delluwaat bu soobee Yàlla. Jërëjëf, ñu ngi leen di sant yéen tamit waa Daaru Bayra Fall TV, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla suñu borom ci barkeb Cheikh Ibra, fu ngeen bëgg seen site bi àgg fa rek Yàlla na fa àgg ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax baax. Jërë ngeen jëf, Yàlla doon ba doon ba Yàlla dem ba doon ay télé yu baree bare bari ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëf.
Cheikh Assane, relation bi mu am ak kilifa yi Baye Fall yi comme ni ko maamam bi amee woon, relation yooyu noonu nan nga ko gisee?
Sëriñ Assane moom mën naa ne kër Cheikh Ibrahima Fall amu ca xaj ak seen buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp la Sëriñ Assane am ak ñoom ab diggante bu rafet nag. Mën naa yem nag ci benn diggante bu dee moom laa sañ a wax, muy sama digganteem ak sama waajur. Man na maa yem ci loolu daal, ndax wax dafa jafe, waaye li nga xam ne moom laa ci mën a seede daal mooy sama digganteem ak sama waajur man Sëñ Cheikh Mbacke Fall sëñ Modou mel na daal. Man bi may xàmmee gis naa ko mook sëñ Assane ñuy nekk lu bari lu bari ba lu baree bare bari sax sëñ Assane mi defal na ko ci biir këram. Loolu mën naa ko seede ci diggante boobu. Waaw, kon nag bu ma nee sëñ Cheikh Mbacke Fall sëñ Modou mel rek, kon day mel ne génn ma kër Cheikh Fall gépp. Kon sëñ Amdi Modou mel na mi jëwriñu Cheikh Fall ma nga ca biir, ndax mook sëñ Cheikh Mbacke bokk benn baay, dafay nekk di jëwriñu Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Mbacke Modou mel di caatum Cheikh Ibra Fall, di caatum sëñ Modou mel ñu bokk benn baay. Kon boo ko waxee rek wax nga ko. Waaw, seede naa daal ci ñoom ak kóllëre goo xam ne si moom xamoon naa ko baax a baax baax. Booba nag tout tànk laa lool, Waaye nag xàmmee naa ci lu bëree bëri nag. Waaw, xàmmee naa ci lu bari loo xam ne ànd na maa moom lu bëree bëri mu ñëw Sëñ Asan. Sëñ Asan it daanaa gis daawul jóg ci moom te kër ga ca Daaru Xudus. Waaw, kóllëre googu nag bokk na ci li ñuy sàmm su ñun ñii, li ñuy jéem a dox si. Waaw, li ñuy jéem a rafetal si rek ba xam dees na ko mënam déet. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Fall Yaram, yàlla yàlla yokk fan.
Waa, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki julli yi, bokki taalibe yi, dëkk bi ñu ñëw muy dëkku Cheikh Atman Diop, nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridine wal Mouridaat moo ko fi daaloon. Ñu daje fekk sëñ Modou Fall mii mu tudd waajuram léegi. Waajuram ñun ñu am fu ñu jaar ak moom, mu am fu mu jaar ak sunu ay nit. Danoo nekk Tenerife ci Espagne, xale yi di dem Amérique di jënd ay montre di ñëw. Wa am yoon woo xam ne nag ña ñëw, ku ñëw jàpp nan laak li nga yor. Sama benn jigéen bu ñuy wax Bintu Cissé, ma nga bar sàq, yàlla na yàlla yokk leeram, bokk ak sëriñ bi benn vol. Daani ko sëñ bi, man de damaa bëgg ku ma ñaanal, te moom booba werdu salaatu faatiha la yor. Wëllëree soxna see daani mboolem ku wàcc Espagne tey jii daaneel nan la, nangu nan la nga yor. Ñu sëriñ bi ni ko bu ñu demee ba Madrid, koo fa gis mu xiif na nga fexe mu lekk. Bintu nee na bi ñu ñëwee toog ci restaurant bi, am xale bu toog na lee, moo ko ni ko yow laa, mu ni ko man nan maa jàppoon ba bàyyi ma, damaa xiif bëgg lekk. Nee mu ni ko commandé loo bëgg, mu commandé lu mu bëgg mu fay. Waaye keroog bi ñu génnee ci aéroport bi di dem Madrid, sa waajur wu tedd wa daf ni ko bi ñu wàccee dañu ko jëlal sa wëlis yëpp teg ko ci kaw sérieux bi, ji ma jiitu nga topp sama gannaaw, ma wan la dooley Cheikh Rafal tey. Bintu Cissé jël wëlis si montar yëpp tegale, te wëlis boobu bu ko indee Galas Fall la ko jox, maa Galas ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan. Sëriñ bi daal di ñuy Bintu jël sérieux montar yëpp, lépp 4000 et quelques montres, teg ko ci sérieux jiital, sëñ bi topp ci gannaawam. Ban génn ba ci taxi yi, ñu ubbi maali taxi bi dugal ci montar yëpp. Sa waajur wu teddoo ni ko duggaatal ci biir aéroport bi itam ma wanaat la doone Cheikh Rafal. Keroog bi soxna si duggaatee ci biir aéroport bi, dañ koo summi ba summi tubéy ji mu sol. Waaw, kon Fall, yéen bu ngeen ñëwee ci seen dëkku maam bi, nga waxee nii nga waxee ak wax ji ni mu matee, ndax da nga ni sama waajur, yow boo waxee ci sa waajur wala nga wax ci sa jëmm, waxaale nga waa kër Cheikh Rafal gépp. Sa maam Cheikh Ibra nag dafa daan wax ni lu waaye am ci lu baax na nga ko jox Sëñ Tuubaa bala moo xewi. Nee na boo ko joxul sëriñ bi day xewi, te lu xewi koo ko jox du ko jël. Waaw, du am solo. Waaw, waaye day sa waajur de moom lim def ci Europe nit ñi teg ci seen bët. Am na bis itam jëmm joo xam ne nii peen ban ko tegoon moom yaakaaroon na ko du ko tëdd ci kaw suuf, munu ko. Waaye keroog ba mu ñëwee fekk ñuy waxtaane loolu, dani man de sëñ Cheikh jëmb dama koy jox sama oto bi may ñëw, bu ngeen ma jëndalee oto, añ bi ngeen di togg kee ngeen di dañ koo tëj te kenn du ko 20 at yi ci kanam moom kenn xalaatul mu génn kaso. Mu ni taal leen añ bi, bu ngeen taalee añ bi te jox ma njëgu oto, bu ñëwul bokk seeg yéen añ bi ngeen xam ne du ma dara ci Cheikh Rafal. Gaa yi am ñu dajale njëgu oto ba teg ne mu ni taal leen añ bi. Kam seet si woon moom booba moom mi ngi lox, ndax sëñ bi koo xam ne dañ laa tëj ci kaso te yow 20 at yi sax xalaatoo fi ñu siise la, nga ni taal leen añ bi mu bokk seeg yéen añ bi. Ñu taal añ bi, bi ñuy waaj a sóor añ bi am ku sone appartement bi, gaa yi ne ñu ubbi muy jëmm joojee ñu tëjoon. Keroog ko ubbi buntu ba ne ni dal fi suuf. Loolu sa waajur wa moom sa cër boobu la amoon ci maamam Cheikh Rafal. Kon cër boobu nag yàlla bu la ci kenn ëppale Fall, yaay Xaadimu Rasul. Daje bi nu fi dajeeg yow de wax lu sedd suñu xol la, ndax saa su ne ñu ngi bëggoon di gis njabootam ba mën a jaxasoo ak ñoom. Te nag loolu mooy li nga xamante ni mooy li am solo. Seen maam ja nag, su maam Cheikh Marou bëggee dafa daan wax ni sama juppal bi bu ma ko sampee ci pencum sëñ Tuubaa mi, ku dul Cheikh Rafal mënoo koo yëngal. Waaye mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa ñi, kenn ku ci nekk bàyyi woon nga ko xel, ndax xam nañ ni lan fa yore ak lan fa mos ak ka tax ñu mos ko moom Sidi Birahim képp, bu du woon ak moom duñ ko mos, duñ ci jariñu. Loola nag képp koo xam ne nii iñaanul da nga koy wax. Man saa su ne man loola dama naan Marouba de mooy sama lépp, waaye man sama rëbu ndëpp Cheikh Rafal rek ko yor.
Man moom rek lay wër. Sama njaboot gi ma àndal sax xam nañ ni man Cheikh Ibra bañ naa ko ba sax bis bi nga xamante ci la gisante woon ak Cheikhul Khadim te ci la jaayante woon 20 fani koor, moom laay yëngu ba ñëpp xam ni maa ngi ciy yëngu. Man Cheikh Ibra képp lay wër. Waaw, moom képp lay wër. Daf daan wax ni boo ñëwee ni ko yoonu Sëñ Tuubaa yi, mu ni la bu dee aw yoon fu mu jëm, nga ni ko xaw ma ko defal, mu ni ab bunt la, man Sidi Birahim maa yoon wa ca jëm. Kon ku bëgg a jëm ci dëkk ba nag da nga jaar ci yoon wi, te sama maama yoon wi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.